Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñuy waxaat ak yéen ci waxi élection yi ñu dëgmal, muy lu am solo lool ci suñu réew. Ñu ko doon xaar, jaar ci ay jaar-jaar yu metti, yu jafe, yoo xam ne yii kenn sababu ko ku dul Macky Sall. Ndax su fekkoon ne fa mu war a jaar jaar na fa, mu jàpp njàmburam ca la mu war a jàpp njàmburam, naga ni fekk na ñuy wax naan kan moo yor réew mi ëllëg. Waaye moom ak ñooñam ak ay xel xel yu ñaaw yu ko dar naan ko nii la jaaral, ne defel nii, te fekk booba ñu koy dugal, di ko dugal, di ko dugal, di ko dugal ba mu ne lijj ci mbir moo xam ne mi yoonam nekku ca. Bi ñu demee ba nga xam ni Yàlla mi nga xam ni mooy dogal nag, nga xam ni pexem jaam lu mu rëy rëy rëy, pexem Yàllaa koy tiim. Moom pat lay def, noppi ba waxtu wa jot mu def la ko soob. Te li ko soob mooy ci li ñuy nuru mooy élection dana am. Waaye du tee nag xelum doomu aadama di ñaaw, ndax Yàlla moom programme am la yor boo xam ni bii nam ko soobe noonu lay amee. Bi ñu tollee ci jamono bii nag, yaakaar yaa ngi tàmbalee feddaliku, waaye nag xel yi ñaaw nañ, xel yi ñaaw nañ. Ndax nag Wolof yi nee ñu bañi daaw suñu nangoo ren seeni pexe jubul. Kon ñi nga xam ni pexe mu ne jaar nañ fa, wëraalu bu ne jaar nañ fa ngir élection bañ a am ci réew mi, wala buy am am àpp boo xam ne bii arrangé wul benn Sénégalais. Ñooñu bu ñu demee ba lii ñu nangu ko ci nangu gu yomb gii, bank seeni loxo ba pare di raam, am na lu ñu waxul. Dolli leen ci leneen, mooy loo xam ni dañ koy waajal lu mu gàtt-gàtt 3 weer, 4 weer, 5 weer, ci bagage yeeg ci nit ñi ko war a séq ak ñu war a bokk ci liggéey beeg ak ñi nga xam ni ñoo ko war a encadré ñépp. 3 weer ñu dem ba mu des lu yées 20 fan, ñu ne waaw, baax na, ay ca te matériel bi nga xam ne moo war a dem. Loolu du samay wax, Abdou Latif Coulibaly moo ko waxoon, déggoon ngeen ko. Loola état bi jéemul woon lenn luy wane ne élection gi ñëw. Moom nee na dem na ci bërëb yi nga xam ne yi ñoo nekk ci goxam, donte wax yi Abdou Latif Coulibaly nag moom duma ci dóor sama doom, waaye ma jàppandi ci loolu. Mu ne zone booba gisu fa lenn luñ doon luy wane ne ñi ngi waajal élection. Loolu Abdou Latif Coulibaly moo ko wax. Kon ñooñu su fekkee ne waajaluñu woon ci 3 weer yooyu jiitu woon, ñu des ba ñu toog ñuy jéemi pexe di jéemi pexe ba sooy xel wëlbatiku ne ci 21 fan danañu def élection. Wax dëgg Yàlla, ku sa xel di ñaaw dina ñaaw. Su ko defee nag dara parewuñu ko woon. Kon suñ la waxee ne ils vont réussir gagner le pari de l'organisation en moins de 2 semaines, dañ nax nit ñi. Qu'est-ce qui se trame? Lan la ñuy fexe? Ndax comme ñoom ay fexekat lañ, ah, xel dana ñaaw ci ne ñàkkul lu ñuy fexe. Waaye nag pexem nit mën naa wéy, waaye pexem suñu boroom bu dikkee day jaar ci lépp, raatale ko, maasale ko. Bu ko defee nag ngeen xam ne rek la leen daloon démb moo leen di dalaat tey rek. Di jéem ay pexe rek, suñu borom di jéem, bu waxtu wa jotee mu def la muy def. Kon noppal leen nit ñi, noppal seen bopp. Li ci des bariwul, ñu dem ci élection. Campagne électorale bi taxu ko am solo, parce que réew mi kat, kaay ma xamal na, campagne nañ ko ba noppi, coow lee bari rek. Waaye fii ñu toll nii daanaka jaruloon campagne, jaru ko woon, ndax fi mu ne li réew mi li ñuy dund ñoom ñoo koy dund. Xanaa ku ñàkk jom, xanaa kuy jaahil, xanaa kuy naafiq, xanaa koo xam ni kii da ngay nelaw nelaw yu métte métti métti, nga xam ne yow yëgoo li ñu fiy tudde coono. Ñooñu ak ña nekk ca biir di noos, nga xam ne bëgguñu moom mu randu. Waaye réew mi moom yaakaar naa ne campagnal nañ ko ba noppi, réew mi moo campagnal boppam. Kon buñ ca àggee dana leer. Mu am nag ñoo xam ne ñoom faaw ma joxoñ leen baaraam tuuti ci biir wax ji, muy waa PDS. Nga xam ni ñoom bu ñu demee ci élection yi am na lu nekk ci seeni biiri xel. Man nag wax dëgg Yàlla awma ay personne, ay nit problème, ndax PDS boobu am na samay niti bopp.
Xarit, samay soppe, samay am di jàmm yu ca bokk, te bëgguma wax nit lu koy frustré, waaye nañ waxante dëgg, yéen ñu nooy bopp ngeen. Xaw ma bokk sax boog ñuy jiitu bokk, ndax nag yéen seen digganteeg Macky Sall warutoon a am copinage, warutoon a am ab xaritoo. Lu leen dal tey jii, tàmbalee ca commencement ba fin, moom la, Macky Sall la. Xanaa du ngeen wéet ak seen njegenaay, ngeen seet fu mu jaar ak yéen ci ay ñaawteef, lu mu leen deful ci lu bon, lu mu leen waxul ci lu bon, fu ñu leen dëkkalul ci ay ñaawteef, def ko ab Karim Wade, def ko baayam, ba Ablaye Wade toog fii naan dëmm la, jaam la. Ngeen baal ñu. Nga xam ni yow bundu xataal gu ne bundu xataal nga leen ko, donte am na yu ca doon dëgg, donte nag am na yu ca doon dëgg. Loolu mës naa cee wax, duma ci dellu si pour bañ a dugg ci détails yi. Waaye amoon nag singili gu ci nekk goo xam ni gi semmal leen dong la ci jublu woon. Ngeen wëlbatiku di ko far nii. Man xaw ma yan façon nit ngeen, du ma wax ci seeni wax. Li wérte wóor mooy dem leen ngaan ànd ak moom, dañ leen booleeg moom jaggi ruur ci suuf te dara du ko dindi. Dem leen muy seen faf jeexal, ndax moom wax dëgg Yàlla tàmbali woon ngeen a dugg ci seen bàmmeel, gas toogoon ngeen ba àgg ci ndigg la. Bu ngeen bëggee génnaat ci bàmmeel bi ñu suul ko, ngeen dellu di dund, du ngeen ànd ak koo xam ne kii moom dee na ba pare, te buy dee da leen di yóbbuwaale. Idrissa Seck, lii document la boo xam ne 2019 lañ ko defoon, juste après élection yi. Ma dem tiirelu ko, denc ko comme archive. Mi ngi nii, mi ngi nii, ngeen xool ko. Liñ ci bind mooy: République du Sénégal, un peuple, un but, une foi. Coalition Idy 2019. Rapport public sur l'élection présidentielle du 24 février 2019. Mu bind ci suuf: observation saillante autour d'un hold-up électoral. Lii Idrissa Seck ak ñooñam ñoo ko defoon. Document la boo xam ne bii mat na daanaka 60 pages. Document bi liñ ci wax mooy rapport la bu ñu def ñoom ci élection présidentielle 2019. Observation saillante, nee na li ñu gendiku te nga gën a xam ne moo gën a fës ci hold-up électoral mooy ak càcc goo xam ne dañu koo sàccoon élection yi. Loolu am na ci table de matière bi, dañ leen ci tënkal gàtt kàddu yu gàtt gàtt gàtt. Bi ñu ñëwee ci la réalisation du hold-up, un scrutin non sincère, maanaam ci nga xam ni noonu la ñu defee càcc gi, àggoon nañu ba ci wax ne des électeurs dont le lieu de naissance est Sénégal. Nee na am na ay électeurs yoo xam ni fi ñu leen juddu gi daal, dañ leen ne Sénégal la juddoo, defuñ ci Dakar, defuñ ci Ndar, defuñ ci Thiès, defuñ ci Louga, Sénégal la juddoo. Kon xam nga ni kooku moom lu yéeme la. L'illégalité formelle des messages départ, l'illégalité matérielle des messages départ. Nee na am itam message départ yoo xam ni nee na légalul, jaarul yoon. L'attribution de doublons sur le fichier électoral en mode bis repetita. Am nga xam dañuy joxe ay doublon, ñaari carte d'identité, ñaari carte vol électeur, ñaari loolu ak yeneen nag. Lii lépp lu bokk ci ay nduxum la, mi ngi nii ma leen di won. Kon Idrissa Seck mii ñu defoon lii 2019, mu xam xel ne lii am na 2019, salaamaaleykum, ñu pare ci élection yi, résultat yi ñu génnee ko muy hold-up, mu ne miix noppi. Idrissa moomu, ku ko wóoluwaat tey, ku ko wóoluwaat tey di ko ànd ak moom, bu ngeen moytul dana la jàggi ruur. Kon wóoluwaat ko sax dalul xel. Waaye moom itam su wóoluwaatee ki defoon hold-up électoral boobu, gëm ne kooku dana jëflanteeg moom njekk ak yiw, ba dem ànd ak moom, coaliser ak moom, moom it ñu boole ko rek jàggi ruur. Ndax fi mu ne jeex na de, fi mu ne nii combat bi moom jeex na ba pare. Maanaam li ci des mooy dañuy wone rediffusion bi. Combat nañ ba pare, victoire bi xam nañu ko ko moom. Li ci des mooy dañuy rediffuser di rek en attendant. Kon jarul ngeen di sonal seen bopp di coaliser koo xam ni kii wóor na leen ne moom day jeex. Incha Allahu combat bi du mat 3 minutes. Say caméra dëgërul lool, soo moytul sax doo gis jël bi. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.